Aw ci yoon, parce que loolu la ñu gën a yittewoo. Ah, kii kan la? Kii lu muy liggéey? Kii waaw, nuyu ma ko bu baax. Jaani fajar moom, merci. Ay ca ñu yéeg ci kaw tribune bi. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy dund jamono ji. Seen jafe-jafe tuddul lenn lu dul ñàkkum ndox. Ñàkkum ndox bu tar bu nga xam ne ni ñu ngi ko fay dund. C'est que Touba ndox mi bu bariwul, maanaam bënd mi, robinet yi mu ngay coupé. Bu taw mi ëppul, robinet yi mu ngay coupé. Loolu nag dafa war a mën a dakk sa Touba, sunu dëkk bu sell boobee. Xalif bi nag jóg na ci comme ni mu koy defee saa su ne. Bu réew mi yittewoo, moom mooy njëkk a contribuer. Kon bu Touba yittewoo, matul wax. Xalif bi ci boppam jël na les choses en main. Serigne Mountakha convoqué na benn réunion d'urgence ngir ñu càkk saafara ñàkkum ndox ma ca Touba. Dans un discours ferme, le khalife a demandé à tous les acteurs de mobiliser tous les moyens disponibles pour soulager donc les populations affectées.
Taxawal foofu, Mame Mbaye.
A ci jëlal.
Bëgg démb Yacine toog na fii, xam nga. Ñu ne lan la nguur gi dafa gum. Après ñu ne xaw ma ne ndoxu Touba bi. Ma ne foofu gisaguñu lu ñu def. Dafa mel ne am na ko intervenir par message. Nee na xaw ma voilà, moom moo intervenir ne ndoxu Touba bi. Léegi bu nga defee ne bu ñu defoon dara, Mame Mbaye, est-ce que lii dina am tey réaction xalif bii nii?
Déedéet.
Est-ce que gis nga état bi def benn cérémonie de lancement projet boobu ñuy wax naan projet eau à Touba boobu noonu? Est-ce que gis nga ko? Nañ bàyyi caaxaan.
Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul.
Mais beneen bi sax moom mooy. Beneen bi moom mooy man xam nga dama ci am ay préoccupations et ragal naa ne yëf yi mën nañu dab. Gis nga Cheikh Tidiane Dièye dafa ne ndox mi da koy jëlee Lac de Guiers pour yóbbu ko Touba. Waaw, mais lu tax fële ca Ogo?
Waaw.
Mais foofu noonu, état du Sénégal en 2021 à travers l'OFOR defoon nañ fa étude boo xamante ne nii moo gën a gaaw tey jii nii pour mën a may ndox Touba.
Touba.
Non seulement ndox mu gaaw lay doon, gu yomb en termes de travaux et par rapport ak l'enveloppe financière moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Mais pourquoi Cheikh Tidiane Dièye moom def le choix dem ba Lac de Guiers jëli ji fa ndox pour yóbbu ko ba Touba?
Kon léegi lan mooy problème
Et qui est derrière? Qui est derrière? Ndax ay Marocain la? Parce que bi muy voyagé gisoon nañ muy tudd ay Marocain. Ndax ay Chinois la? Yooyu yëpp il faut ñu xam.
Cheikh Tidiane Dièye kaay tontu.
Léegi xam nga ñuy wax ci Mambay. Étude de faisabilité yi pour ndox boobu noonu bu doon sax Lac de Guiers la, ça prend des années.
Oui, ça
Ça prend des années. Donc ci seen mandat bi lay nekk.
Mi ngi ci seen tiroir buñ
Étude de faisabilité bi rek réglé woon na problème bi. Parce que boo gisee ne fee moo gën a fii moo gën a jege kay xanaa nag.
Am na benn
Mais sëñ Bass Abdou Khadre sax wax na ko pourtant.
Oui.
Projet boobu noonu depuis 2021 OFOR defoon na étude yeeg lépp ba boucler ko.
C'est ça, ay études la ñu fekk depuis temps Wade mu amoon ay progrès. Après Macky Sall ñëw mu amaat ay progrès. Léegi ñoom ñu ñëw war a ñëw eggali loolu ñu dugg ci yoo xam ne kenn xamu ko.
Cheikh Tidiane Dièye, il faut nga andi ay leeral ci loolu. Ñun la leer rek la ñu bëgg. Tribune yéen kaay daal na ciy Moo di?
Te ba pare wax ji mooy foofu noonu am na problème. Oui.
Foofu sa Touba.
Wax ji non, par rapport ak attribution yenn marché yi nga xam ne moo am ci ministère de l'assainissement boobu noonu. Seen projet xaw ma grand kii bi nu mu tudd noonu.
Transfert d'eau bi.
Transfert déet, am na nuñ ko tuddee.
Mooy bii grand transfert d'eau mooy bi.
Autoroute autoroute
Ah, mooy Sonko
Autoroute de l'eau.
Autoroute de l'eau boobu noonu.
Waaw.
Mais le ministre ak li nga xam ne moom la waa FONSIS wax. Mais dafa am juwaloo bu garaaw bu ci am.
Oui si.
Par rapport ak marché bi ni ñu ko joxewee.
Ni ko joxee.
Amul appel d'offre, amul lenn loo xam te ni ñoom ci seen bopp def nañ ko ci. Et pourtant oui.
Birahim Seck. Birahim Seck posé woon na question.
Respecté wul les normes quoi.
Non, non, non.
Oui, Birahim Seck posé woon na question bi.
Très bien.
Amul réponse.
Dinañ ci ñëwaat. Mbeng le Rufisque quoi, mu ngi leen di seetaan.
Oui.
Dégg nga, ma koy nuyu bu baax. Badou Mbeng depuis Rufisque Cité Gabon. Tribune yéen kaay nee na loolu la waa Touba di jànkonteel. Xalif bi kon jël na mbiri ci ay loxoom, fës ne ko gérer. Woote na mboolem kuy acteur ñi mobilisé wu mboolem moyen bu ñu am ngir nag mën a saafara jafe-jafe di ñàkkum ndox googee ñuy dund sa Touba. Tribune yéen kaay yemu sa dikkaat na ci lii nga xam ne dañ waxoon dañu ko fay jële ci rupture bi la bokkoon naa mu di cumul de fonction. Dafa mel ni cumul de fonction andiwaat nañ ko démb.
Ça c'est léegi lii weesu nañ ko ñoom.
Nomination paradoxale.
Respecté wuñ ko, yàgg na lool.
Mi ngi maire lañu jox leen poste PCA.
Weesu nañ lool.
Jamil Sané, Khadija Mayekor def nañu leen ay PCA.
Li kay nañu wax leneen.
Jomaay moo leen ko signal, waaye xëj na nag dinañ démissionné.
Non, mais on a vu aussi nag ay maires yi ñu fiy def jox beneen ndombal tànk ñu démissionné ci seen mairie.
Moo tax ñu ne xëj na ñoom dinañ démissionné, ñoo ngi xaar.
Mais nag, mais attention, ñaari postes yu bokk la de. Bii électif la, bii nominatif la.
Waaw.
Peut-être deux cumul de deux postes électifs mooy Mooy gën a poser problème.
Électif la ñuy bañ. Ok, donc mën nañ nangu bii lu mu ci manti doon cumul de fonction la.
Waaw, ñoom ñoo ko wax, man kay dama lay Dama lay préciser rek.
Ñoo ko wax. Waaw, moo tax ma wax loolu, ma ne lu mu ci manti doon cumul de fonction la.
Tongal foofu nag, parce que foofu nag parfois day dugg ci ay ay couloir ak
Ah déedéet. Ma déet, dugguma ci couloir.
Non, waxul de.
Li am laa wax.
Cumul de
Non, foofu nag moom day tooñ moom, ñoom li ñuy wax seen ruq yi day jottali rek nee na.
Ñoom li ñu koy justifié.
Seen lay.
Ñoom li ñu koy justifié.
Waaw, seen lay. Waaw, seen lay. Waaw, seen lay.
Moom seen lay la leen teel a génneel.
Xam nga ñaan ñi dañoo terrible, ñaan ñi.
Cumul de fonction la.
Waaw.
Te ñoom ñoo ne woon cumul de fonction ci rupture bi la.
Waaye loolu ñoom ñu romb nañ ko, yàgg na, ñaata nit ñoo fi boole ay
Xam nga Pastef Pastef Xam nga li seen force, dañoo aay ci lay.
Romb nañ ko, wax dëgg nag de.
Ñu Ousmane Sonko ñëw ci politique ne anti système asma, Ousmane Sonko ne anti système ba si yàgg muy ànd ak ay Karim Wade ak Abdoulaye, ñu ne non, système dafa, ñu ne système du kii quoi, du mu tuddati, du nit, ay jëf la.
Ay jëf la.
Bu ko neexee ànd ak ko neex, ay jëf la.
Donc yow Khadija Mahécor ak Djamil Sané mii, suñu ñaari maire yi, peut-être di ngeen démissionné wala rek ngeen andi lay bi, ñaari poste yu uute la. Kon bu leen neexee ngeen toog, amul benn problème. Tribune yéen kaay daal dina siy dikk 18 yaay organisation société civile bi, ñoom Moundiaye Cissé, ñoom Babacar Ba, ñi ngi nii takku nañu taxaw, nee nañu lii nga xam ne mooy loi d'amnistie partielle bi nga xam ne bëgg nañu ko dugal, nañu ko tegandi ci suuf, woote ndaje, toog waxtaan lépp ba mu leer, toj yax bi, ñu gën cee am lu leer nañ ngir ñu mën a dem, parce que le date le 2 bi ngeen jàpp nii ni yow date kooku wax fa dëgg bee boo ngeen teg ko ci suuf. Société civile bi, ñoom Moundiaye Cissé, ñoom ñoo ko xamle ci yéenekaay
Li leen wax kay mooy bu leen taal réew mi, loolu nañ leen wax ci seen communiqué bi.
Ah kay, nañ ko teg ci suuf rek.
Oui.
Parce que buñ ko tegul ci suuf mooy dëkk bi mën naa yëngu. Société civile loolu lañ leen wax, teg leen ko suuf, woote ndaje, ñu waxtaanee ko, parce que nañu ko jëfee goo gis. Nañu ko waxtaanee moo war a mën a jiitu. Doo leen jël ab loi fee rek, Amadou Ba toog xalaatam xalaatam, ngeen imposer ko askan wi, ku si nekk di andi saw lay, loi boo xam ne yow duggagul, yaa ngi koy jubbanti saa su ne. Mi ngi nii 18 organisations ci ay société civile. Ah, wax nañ dëgg bi.
Waaw.
Loi bi duggagul kër, ay amendement rek.
Oui.
Yàlla baax na. Abdou Nguer.
L'initiateur sax, l'initiateur apparemment moom ci boppam sax dafa am problème ak loi bi.
Non, mu ngi expliquer rek qui se justifie kay.
Oui, s'accuse.
S'accuse.
Abdou Nguer dañu ko convoqué.
Azura.
Gannaaw azu ba ko Azoura Fall plainte. Ado Ñing moom mujj nañu ko bàyyi.
Lu mu ko Lu mu ko plainte
Waaw, léegi lu Abdou Nguer wax?
Ah.
Lan la wax bañ koy plainte?
Waaw, lan la wax bañ koy plainte?
Si plainte bu Abdou Lu mu ci def?
Azoura bi.
Daf ko ne kuy sa baay.
Kuy sa baay, doo wane sa baay rek.
Ah, laaj kuy sa baay la ko waaye léegi kuy sa baay loolu jar na.
Doo wane sa Waaw, Azoura Fall bu nekkee ci dëkk mel ni moom nit ñi lu ko neex def, duñ ko laaj ndax yow sa Fall gi ci dëcc fu Njóogu Fall la wala ci Lat Sukaabe Ngoone Jey Fall wala ci Samba Loobe Fall la, ndax buur nga, parce que ñun lu ñu xam mooy république lañ.
Waaw.
Il ne se comporte pas comme ku nekk ci république nag, nañu wax dëgg nag.
Ah, wax fa dëgg.
Ah, moom.
Ah, loolu kay dara nekku ci. Nee ko man yow yab ñu Azoura Fall, yab ñu beneen, man sama Fall bi Déthié fu Njóogu Fall la wala Lat Sukaabe ba lu la neex def, ndax yaa ñu moom nag.
En tout cas Ah, wax fa dëgg, nañ ko
Teg ci nag dafa war a wax nag faalam bi fan faaleenu fan la.
Non, dafa Pare sax dafa am ñaari mbir yu ko précédé. Munoo dem gis benn mala ne papay jàmbur gi kat nii lay nuru.
Waaw.
Vidéo ko, jël ko teg ko fépp mu leer. Beneen bi, tooñ mënut weesu nga ne waa Sen TV ñu fay liggéey ay naafeq nañ.
Nga bañ ko sa
Xam nga loolu tooñ la tamit.
Waaw, léegi
Yow léegi kii tontu la loolu, nga dem ne da ngay plainte, ñuy convoqué nit parce que yow léegi li précédé lépp.
Tooñ.
Waaw.
Am ñu amul droit tooñ.
Loi interprétative bii nii la wala lii lay firndeel.
Gis nga ñii daal ñii Mambay Nii li ma leen waxoon rek, mosal leen tuuti rek.
Doxalin boobu lay firndeel.
Yéen Di ngeen nekk nit, di ngeen réglé.
Yàlla baax na.
Waa léegi
Da ngeen defe ne yéen a moom nit ñi, di ngeen nekk nit, di ngeen réglé, yàggatut.
Ah, kon wax ci sa baayu dafay metti, waaye wax ci baayu jàmbur a mettiwul daal. Moom bi muy wax baayu diw.
Moo tax booy wax lu bon.
Lay nuroo. Mettiwul buñ koy laaj.
Booy wax waajuru jàmbur dara, jëlal sa baay teg fa.
laaj ko rek. Waaw.
Di nga xam ndax loolu war nga ko war a ko wax.
Ah, Mambay, Olof Njaay nag du juum de.
Ma ne ku ma laaj sama baay ma wane ko.
Nee na Olof Njaay nee na ñaaw baay moo gën àbb ko.
Ah.
Waaw, moo gën.
Moo gën àbb ko de.
Jërëjëf. 5000 emplois hypothéqués, donc la jeunesse poussée donc à la migration circulaire. Mi ngi nii, accaparement des terres sa Sangalkam. Waa Sangalkam, ndaw ñi nee nañu seeni suuf yi ñuy caxat caxatee la ñu bëgg mu dakk. Donc monsieur le maire bu Sangalkam, askan wa nee nañu wax fa dëgg, xoolaatal mbir ma foofu ca suuf sa Sangalkam, accaparement bi la ñu bëgg mu dakk.
Pape Kadiali Badji, ñu ngi koy nuyu, suñu correspondant ba nekk Kolda.
Pape Kadiali. Kolda.
PCA nekkul poste boo xam ne da nga koy occuper en temps plein. Donc mënul am incidence ci.
Poste la rek, Pape Kadiali, poste la.
Moom fu mu bokk.
Fonction la, cumul de fonction.
Ce qu'il dit.
Waaw.
Eh Pape Kadiali, bàyyi jubbanti beex lay jeex teg.
Poste la.
Poste la.
Waaw.
Cumul de fonction.
Mais même moi je pense que Khadija Mahécor Poste la, da ngay jot salaire.
Même boo fay dem di émarger par semaine sax. Fonction la.
Mais Mame Mbaye, Khadija Mahécor fait partie des premières figures féminines du PASTEF.
Nañ gën a ci li ñu
Yéen a ngi fàttali bu muy jël drapeau bi di taxaw ci kii manifestation yi, mais quelque part.
Léegi daa war a teggi natt.
Kon dafa war a teggi natt
Non, même bon, comme ñoom dañuy teggilaate natt.
Waaw.
Bu fekkee teggi natt dafa war a am, elle devait avoir un poste beaucoup plus important que ça.
Khadija nag.
Non, mais moi je suis pour Khadija, je la trouve très brave.
Cumul de fonction la. Khadija Mahécor, Jamilo duñ continuer.
continuer. Waaw.
Khadija Jame.
Man waxuma Jamil de, man waxuma Jamil de, Khadija laa wax, bàyyi
Ñoom ñaar ñëpp yem.
Ah, Khadija Mahécor, moi je la trouve brave.
Wuy ma, mairie Golf, mairie PCA.
Dama ne.
ADM, acca yeggalil, acca acca acca.
Dama ne.
Waxal ci Lat Diop nii.
Cumul de fonction la. Khadija woo.
Mais Khadija war na am poste bu ëpp cër boobu.
Mais Mais Khadija moom pourtant proposé woon nañ ko ay poste, mu bañ ko.
Liñ doon bañ. Waaye nangu na bii.
Ne mairie bi moom moo ko gënal.
Waaw, nangu na bii.
Waaye léegi bu ñu ko joxee PCA, loolu garaaw la, acca joxal.
Ah, kon garaawul ci moom, waaye garaaw na ci ñeneen.
Garaawul fekk sa mbokka.
Kii de moom wax waa nguur gee yam.
Mbir Mbir mi garaawul fekk sa mbokk.
fu mu nekkee dafa rupture de. Jërëjëf. Nee na maam, l'État doit être une continuité, qu'il continue ce qu'avait commencé Abdoulaye Wade, Macky, tout n'est pas mauvais, surtout du côté des cités religieuses. Jërëjëf. Sarr sama sëñ.
Ani laat.
L'Observateur dafa ñëw ci Lat Diop, may nuyu bu baax soxnaam si ummi.
Oui.
Madame Diop, fu mu nekk di wax fa dëgg neex Yàlla. Soxna si dafa yittewoo borom këram.
Seddaay bi.
Bàyyi nañ ko, nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Singali li mooy cas singali dëgg.
Lan mooy problème bi?
Singali.
Lat Diop ñu teg ko foofu ba njariñ la leen amal.
Yeggalil yow, le temps bi léegi mu jeex. Birame Seck nee na loi amnistie bi moom.
Sama temps jéem di ngeen bàyyi foofu Lat Diop mu amal leen benn njariñ. Ah.
Singali.
Bàyyi nañ ko, duñ ko bàyyi mu dem.
Soyez élégant.
Ay tamit nag yenn yi nag.
Xam nga bi ñu koy doog a jàpp Bi ñu koy doog a jàpp mooy la injustice la.
Am na lu muy niru. Luy doy doy na nag.
Nga gis après li ci topp yëpp, xam nga da ngay xool diggante bi arrêté Lat Diop ak léegi, parce que moom lañ njëkk a jàpp.
Téye ngeen ko ba heure
Li fi am yëpp ci ay violation ak ay injustice.
Nañ génn ci li ñu ne.
Moom day yuuxul bu doon kama xam.
Ma lay wax ne tout est politique. Yee ay bon ko ma xam.
Fi ngeen ko teg amul benn sens. Génn leen ci.
La ilaha illallah.
L'Observateur daal di ñëw ba tey ci abrogation partielle loi d'amnistie, haro sur la loi interprétative. Babacar Niang, professeur bi agrégé des facultés de droit, nee na c'est une catastrophe. Birahim Seck, Forum civil, moom nee na juridiquement lamentable, moralement injuste. Ci Yàlla mi ngi nii mooy société civile bi nga xam ne ñoo joxante loxo ngir lu ni mel daal di dakk. Enjeu majeur pour le nouveau régime moo di souveraineté alimentaire, moom lañ doon waxtaanee sànq ci début bi fii ci réewum Sénégal, politique de création de coopératives agricoles communautaires. Le gouvernement ci Le Soleil yéenekaay.
Pas d'étude de Waaw.
Bul dem. Lii nii lii.
Da ngeen ci bëgg a ñëw.
Lii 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 lii.
Waaw.
Du dem.
Une part d'un budget de mille et quelques milliards.
Wuy ma.
Dégg fu ñu koy jëlee?
Maa la ko wax fii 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 lii.
Waaw.
Approche bii ñu jël communautaire bii nii.
Du dem.
Fu ñu jëlee ana faisabilité bi?
Toogal seetaan.
Une part d'un budget de mille et quelques milliards. Budget bi pour lii rek moo ëpp budget ministère bi. Te ministère bi ça inclut l'élevage et tout.
Prévention des inondations.
Ministère bi 300 milliards la.
Mais ils peuvent avoir des partenaires.
Gouvernement baa ngay anticiper ci mbënd mi.
Dinañ ci ñëw.
Yéenekaay bi Le Soleil ci la ñëw.
Programme bi bu ñu amee temps dinaa la expliquer pourquoi du dem.
Après ñu waxtaanee ko ci biir. Le Dakar waa dafa ñëw, l'APR brandit donc 150 kilogrammes de documents explosifs, en tout cas jëm ci coowal FMI gi ak nag APR tuuma yi ñu teg seen ndodd. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Société civile bi nee nañ du fi amee ala accu amul seram. Lii moom da ngeen ciy dellu ginnaaw rek seen loi bi ngeen xam ne samp ngeen ko fi. Yéenekaay bi daal dina ci wax. Le maire de Dakar, la mairie de Dakar, objet de toutes les convoitises. Kon nag yàggatul dara dinañ tëgg élection yi ngir tànn kan mooy wuutu Barthélémy Dias. Kon pare nañ ci Barthélémy Dias.
Waaw.
Page am tourné nañ ko.
Maa lay wax démb ne am na ay manœuvre, démb maa la ko doon wax fii ci journal bi.
Yàlla baax na.
Barthélemy moo gore.
Li koy xëccoo mooy taxaw Pastef, Benno Bokk Yaakaar. Fu mu nekk nii ña nga nekk di defante ci suuf ngir xool kan mooy jiite mairie ba, ndax ka ñu ko dénkoon ci diiru ka 3 weer yi mat na sëkk. Une vie au service de la justice, rappelage de maître Khoureychi Ba.
Ci loo xam ne teguwul ci benn yoon.
Démb tiis wi moo daal seen kaw.
Jaay nit ku doole Mooy
Bilaay yow.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Mbaadu.
Le grand avocat ndeysaan.
Les révélations de Bassirou Kébé sur l'audience avec Diomaye, ce que Moustapha Ba m'a dit, nee na ko c'est Macky Sall qui lui a demandé d'aller faire le point avec eux. Moustapha Ba nee na n'a jamais reconnu avoir falsifié les chiffres comme ni ñu ko waxee. Après l'audience, ils ont dit à Macky, ñoom Diomaye ak Sonko, ne votre gars est excellent.
Non, Moustapha moom yal na ko Yàlla yërëm, waaye moom Xarañteem moom ci
Kenn du moom.
Waaw, ñëpp
mbirum finance moom, macha Allah.
Pilule du lendemain.
Waaw.
Nee nañ mu ngi yàq jigéen ñi. Mi ngi ni utilisation abusive donc de la méthode contraceptive, lu ëpp lu nekk nag day tuuru. Ñi koy faral di jëfandikoo nee nañ bu baree ba bare, wax fa dëgg neex Yàlla nag loraange rek lay andi.
Ça bouche les trompes, ça bouche les trompes.
Ah, bouché wul. Ah, loo xam ne nii day tax doo wan lor boo séqee, waaw, te bëggoo cee jëree ëmb.
Mame Mbaye, li ci gën a fës.
Ah, mais loolu leen tekki di boo séqee te bëggoo see jëlee ëmb nga naan ko,